Yéen ñiy seetaan Alfurqaan TV, abonné leen te ngeen laal tous notification bi te ngeen aimé vidéo bi, bu leen ci tàyyeel benn yoon. Abonneel fu xonq fi la, bësal laal sonnerie gi, vidéo bu ñëw nga teel cee barkeelu. Boo pare nag aimeel te partagé vidéo bi ngir sa yeneeni mbokk jot ci. Jaa ngeen jëf.
Alfurqaan di daaji biddaa di saxal sunna. Alfurqaan di daaji biddaa di saxal sunna. Alfarqu bayna alxaq wal baatil, Alfurqaan.
Feeg yéen a ngi teg seen tànk fa ko borom ba gërëmee, lu mbooloo mi tuuti tuuti, mbooloo moomu la Yàlla fat. Kam min fiatin qalila galabat fiatan kathiratan bi idnillah wallahu maa sabirin.
Beneen xadis bi ci tegu, wala sax bunt boo xam ne moom it benn xadis yi ci ñëw, mooy baabu sidqil imaani wa ixlaasihi, bunt boo xam ne dafay leeral dëggu ci wàllu ngëm Yàlla ak sellal wàllu ngëm Yàlla ci boppam, maanaam ngëm gu dëgg gu sell googu mooy gan. Xadis bi ci ñëw mooy li al imam Muslim wax ne xadasana Abu Bakr ibn Abi Shayba qaal xadasana Abdullah ibn Idris wa Abu Muawiya wa Waki' an al-A'mash an Ibrahim an Alqama an Abdullah qaal lamma nazalat alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al-amnu wa hum muhtadun. Shaqa dalika ala ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa qaalu ayuna la yazlimu nafsahu, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laysa huwa kama tazunnuun innama huwa kama qaala Luqmaanu libnihi ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Loolu kon mooy xadiisu Abdullahi ibn Mas'ud, sanad boo xam ne ay imaam yu bare bare bari ñoo ci daje, yoo xam ne sax ñetti taabi'aan nga ci, muy al Amash ak Ibrahim ak Alqama, ñett ñoo xam ne ñoom ñëpp talaami ci saxaaba yi lañu, waaye kenn ku ci nekk jële ci sa morom. Ba noppi ñëpp waa Kuufa lañ tëj, ndax Abdullah ibn Mas'ud Kuufa la ubbee woon daaraam, ñun ñëpp yaroo ci moom. Alqama yaraat ki nga xam ne mooy Ibrahim. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud ci melokaanam ak jàppam ci sunna ak gis-gisam ci diine ak nam yare woon Alqama, dañoo wax ne Alqama ba mu dikkee noonu la yarewaat Ibrahim an-Naxa'i. Moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne ida raayta Ibrahim ma darraka an la tara Alqama. Su fekkee ne daje nga ak Ibrahim ibn Yazid an-Naxa'i, nee na kooku soo gisul woon Alqama it du la wàññee ci dara. Di wax ne it ida raayta Alqama ma darraka an la tara Abdullah. Su fekkee ne gise nga ak Alqama, nee na kooku soo gisul woon Abdullah ibn Mas'ud it du la wàññi dara, ndax kenn ku ci nekk mel na ne yaa fi nekk. Soo gisee Alqama mel na ne Abdullah ibn Mas'ud moo fa nekk. Lu tax moo di jàngal na ko lam xam, mu dem jële ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, yar na ko ba loolu amee lam ko jàngal jëf na ko, jëfe na ko. Kon daal muy mel ne daal mel ne Abdullah ibn Mas'ud, ñu ne la bañ ci Alqama rek mel na ne gis na Abdullah ibn Mas'ud. Ibrahim it loolu daal di amaat digganteem ak Alqama, foo ko tege bët mel na ne teg nga bët Alqama ibn Yazid. Kon silsila woote bi lislaam noonu la mel, la jóge ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam mu jàngale ko, kooku ñooñu jàng, mu jàngal ko saxaaba yi, saxaaba yi jàngal ko taabi'oon yi, ñooñu jàngal ko. Lu silsila bi càllala gi lu ñu sori sori sori, su fekkee ne ñooñu ñu ngi jàpp ci loola, muy alxuraan bi ak sunna sa, ku jëkk ak ku mujj ci, koo ci dajeel day mel ne da ngaa daje ka ca def, muy ci pas-pas ba, muy ci jaamu Yàlla ga, muy ci jikko ja, koo ci gis day mel ne ku jëkk nga gis. Loolu nag la lislaam wuute ak leneen lu dul moom. Saa bu caaxaan dugg see ak ci mooy Yàlla ak ci bidaa, la leen di wane dëgg-dëgg mooy jiyoo ba Ngay gis fii boo génnee da ngay nattable ndax moo kee ñoo bokk sax diine bi nekk, fekk la leen tàqale mooy biddaa ak mooy Yàlla ak caaxaan ak yu kenn xamul lu mu doon, loolu moo leen tàqale. Waaye su fekkoon ne ci rëdd wa yonente ba sallallahu alayhi wa sallam xàlloon, boo ci jaaree, bu ci ñëpp jaaroon, boo xoolee da ngay xam ne ñii ñenn ñee. Waaye lii am da ngay gis ñoo xam ne jëmmi laa ilaha illallah sax, ma ko wax mbokk yi nga xam ne moom moo benn lu jullit yëpp, da ngay gis ñoo xam ne nañ koy waxee rek sax day wóote. Bu ñuy daajee nga ne ah jooju laa ilaha illallah de kuréel sàngama, jeneen laa ilaha illallah ñoo ñu ne ah ñii kon kuréel sàngama, ndax ñoom ñoo koy daajee noonu. Su fekkee laa ilaha illallah ji boole woon nit ñi ci boppam mën nañ ci sukkandiku ba xam ne ñële ak ñële ñële ñële, kon booba tàqali ko day daal di dikk. Moo tax aaya ba mu wax ne fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Su fekkee ne gëm nañ li ngeen gëm yéen ñi, nee na ñooñu gindiku nañ. Waaye nag suñ wanee gannaaw ngëm ji nga jàngale yow yonent bi, lan mooy doon seen miise, seen mandarga bi ñu leen di xamee mooy fa innama hum fi shiqaaq. Juroo xuloo waranteeg noonu mooy daal di doon seen mandarga bi ñu leen di xàmmee. Kon bennoo gi mi ngi fan? Mi ngi ci dem ci topp li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Jamono yi ñu ko wane gannaaw rek, juroo ak noonoo ak xuloo mooy am. Moo tax bennoo gi lu ñu ko woote woote, lu ñu ci sonn sonn, li fee la ñuy woote ñu bennoo ci yëkkatiwuñ ko ni nii nii la ci ñëpp del siwaat mu doon lu leer. Su loolu amut ay wax rek lay doon, waaye du sotti. Almuhim mooy xadis bi li mu taxoon a jóg mooy Abdullah ibni Mas'ud daf ne lamma nazalat aaya bi mu wàccee mu di borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ñi nga xam ne dañoo gëm te seen ngëm jaxase wuñ ko ak tooñ, ulaika lahum al amnu, nee na ñooñu am nañ kóolute muy sécurité, wa hum muhtadun, te ñooñu yëpp ñoo gindiku. Ñu gëm Yàlla te jaxase wuñ seen ngëm ak tooñ, ñooñu ñoo gindiku, ñooñu ñoo am kóolute ak daluk xel. Nee na laaya bi bu wàccee loolu diis na gann ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, metti na leen. Lu tax mu nee na ñoom ñëpp dañ ne ah ayyuna laa yazlimu nafsahu, kan ci ñun moo musta tooñ, kan moo mën a gëm te musta tooñ benn yoon? Benn mas ngaa tooñ nit ci alalam, wala mas ngaa tooñ nit ci wax ci moom dara, wala mas ngaa tooñ sax sa bopp ci ak mooy Yàlla, wala mas ngaa tooñ sa bopp ci pas-pas bu baaxul, mas ngaa tooñ sa bopp sax ci njuumte. Ñu tiit ne daal doomu aadama mënta bañ a tooñ. Waaye nag ñoom suñ mosee tiit dañuy ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñëw wax ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne leen laysa huwa kama tazunnuun, mu ne leen mbir mi day demewul ni ngeen ko jorte, du noonu de. Innama huwa kama qaala Luqmaanu libni, nee na mu ne leen lii jublu ci tooñ foofu bokkul ak tooñ bi ngeen jàpp. Tooñ bi ci jublu mooy li Luqmaan waxoon doom ja, lu mu ko waxoon daf ne ko yaa bunayya laa tushrik billah, yow sama doom bul bokkaale ak Yàlla kenn, inna shirka, ndax bokkaale kat la zulmun azim, kooku tooñaange ju màgg la, tooñaange ju màgg la. Kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne leen ah tooñaange ji Yàlla jublu foofu kon mooy bokkaale. Kon alladina amanu, ñu gëm Yàlla, walam yalbisu, te jaxasewuñ, imaanahum, ci seen ngëm Yàlla, bi zulmin, ci bokkaale. Zulm baat bi day firi tooñaange, di firi bokkaale. Saxaaba yi bi aaya bi wàccee liñ ci dégg mooy jàpp nañ ne bépp tooñaange rek day yàq ngëm Yàlla. Kon looloo waral tiitaange ja. Waaye yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne leen seen borom lim jublu ci laaya ji ci bépp tooñaange, waaye lim ci jublu mooy bokkaale. Kon ngëm Yàlla gi dafa war a sell, war a ànd ak bokkaale. Bépp xeet boo xam ne ci xeetu bokkaale la bokk, muy bokkaale gu ndaw wala gu mag, jullit bi dafa war a raxas xolam ba mu set ca wecc wecc wecc, mu def ngëm Yàlla kese. Jamono yoo xam ne loolu am na, su boobaa li war a tegu ci ngëm gu wér dana ci daal di tegu, muy xéewal yu rëy.
Li ci jiitu mooy ulaayika lahumul amn, danañ am daluk xel. La ñuy yëg ci seen biiru xol, su àdduna li ci biiram dajaloo woon sax taxaw ci seen kanam, dalu xel bu ñuy yëg keneen ku amut loolu doo ko yëg. Ngëm gu ànd ko lu bokkaale. Ñaareel ba, dalu xelu ci ne borom bi tabaraka wa taala mbir yi ci loxoom la nekk, nekkul ci loxo doomu aadama yi. Su ko defee boobaa kër kër jë ak ragal gaag, dem ci jabar yaag, xampkat yaag, gisaanekat ya, yooyu yëpp li ci daal di mën a mucc. Xolam aju ci boroomam tabaraka wa taala mi nga xam ne mbir yi ci loxoom la nekk, moo bind te tàgguwul kenn, moo doon dundal ca biir ba lu jiitu muy judd te tàgguwul ca kenn, kenn dimbalee ko ci. Ba judd jotee moo génne, mu génn, ba mu génne moo tàggati xol yoo xam ne sañ ñu koo bañ, fexe ba ñu bëgg ko par force, yor ko lu mu soxla ñu di ko def. Bu dee jooy sax ñoom itam duñ nelaw, fekk Yàlla leen forcé ci loolu, ndax suñ ko deful mu dee te fas na yéene mu dund. Loolu moo ko doon def te kenn tàgguwu ko. Ba mu xëy màgg, muy wërsëgal, di dundal, di woppal, di wéral, bu dee jotee mooy rey. Su fekkee ne pas-pas bi dem na ba gëm lu mel noonu, la cay tegu mooy ñu gëm ne ci def nii kat moom dong moo yeyoo ñu jaamu ko. Waaye koo xam ne dañ laa bind yow ci jëmmi bopp, ñu la bind it mënoo ci dara, sañoo cee soppi lenn. Da ngaa gàtt mënoo fexe ba gudd, da ngaa gudd mënoo fexe ba gàttal sa bopp, da ngaa xonq mënoo ñuulal sa bopp, da ngaa ñuul mënoo xonqal sa bopp, pexe amul. Ginnaaw sa bind bi mënoo cee soppi dara yow. Su doon dañ na sax da ngay naaw ci jaww ji dama ko ñëw di dox ci ndox mi di xuusa di dugg ci génn, ñu la Yàlla bind rek nga mën a mel. Waxtu yi borom bi tabaraka wa taala ne fii lay diir sàngam bu dikkee ba toll waxtu sàngam war naa feebar feebar sàngam boo xam ne amaana dana ci wér wala du ci wér, na ko borom bi tabaraka wa taala tëre mënoo ci dara. Su ne fii la jugu fulaan bi yam ak sabab ba koy génne àdduna mu ne mooy sabab sàngam, loolu mën a fexe ba soppi ko dara. Su mel noonu moom ci jëmmi bopp nga xam ne noonu lañ ko bindee, moom war naa jëkk yëg ne moom yeyoowut ñu koy jaamu. Ñaareel bi kii dund ak moom war naa yëg ne moom ñii kat ginnaaw nii ñu ma bindee noonu lañ ko bindee moom itam, yeyoowut moom itam kon ñu di ko jaamu. Su loolu lépp amee, kon ñoom ñëpp danañ ànd jublu ji ka nga xam ne moo leen bind. Moo tax taalaw ila kalimatin sawain baynana wa baynakum an la na'buda illa Allah. Kaay leen ci benn baat boo xam ne ñun ñëpp noo ci bokk yam mun bindee fi, mu di baatub laa ilaha illa Allah, an la na'buda illa Allah, nu bañ a jaamu kenn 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 koo xam ne dul Yàlla, an la yattaxida wala yattaxida ba'duna ba'dan arbaban, kenn ci ñun du def morom ja muy yàllaam. Kon tawxid bi nga xam ne mooy tawxid bi sell, nga xam ne mooy indi dalu xel bi, mooy tawxid boo xam ne ci borom bi tabaraka wa taala rek la dellu. Doomu aadama mu gëm ne doomu aadama rek la, koo xam ne dañuy def ci moom di dindi, waaye moom ci jëmmi boppam mënut a def ak a dindi. Loolu su nekk ci xolu doomu aadama, kooku am na ñaari mbir. Bi ci jiitu mooy al amn, beneen bi ci des mooy al hidaaya, muy ak gindiku, muy ak gindiku. Te nag am boobu rëy la, maanaam yëmut rek ci xolu doomu aadama ji wala ci personne bi ci boppam mooy am am, waaye day dem ba société bi dund loolu sax dañuy am kóolute ci seen bopp ñoom. Dañuy dem ba ak dal am, jalgati dootu am, sàcc, yàq, rey ay bakkan ci neen, fab alalu jàmbur, yooyu yëpp ñu gëm Yàlla bi nga xam ne tax na nit ki gëm ne boroomam koy xool fu mu toll, muy contrôlé mbiram, di xam ni nëbboom ak li feeñ. Loolu mooy tax waajoo ñu duutu def jalgati, duutu yàq. Su ko defee société bi ci boppam day am kóolute. Loolu nit ki di contrôlé, bu fekkee ne leer na ko ne am na police bu koy xool, bu ñemee def nangam, su ko police wane gannaaw lu ko neex def, su boobaa du ci mel noonu. Li nga xam ne xam na ne lii luñ tere la, xam na ne boroomam a ko tere, loolu du ko ñemee laal fenn. Bu wéetee moom dong, foo xam ne moom dong nga fa nekk, mu leer ko ne mën na koo def moom dong te kenn du ko yëg, du tax mu def ko. Lu tax mooy xam na ne boroom mi ngi koy contrôlé, te lu nëbboog lu feeñ lépp xam na ko. Loolu su dajee ci xol yi, société bi ñu yaree leen noonu, kooku su boobaa du jar ñu yoo ko naan leen kaay leen ñu tër ay loi yoo xam ne dañuy wax ne ku sàcc ñu dagg sa loxo, ko def ñu def sa nangam. Su boobaa nit ñi seen jëmmi bopp ñoom ñooy jëkk a jubal seen bopp, ñooy jëkk a sàkk loolu. Su boobaa ñoo ko jëkk a soxla, ndax xam nañ ne duñ ci loru, xam nañ ne duñ ci loru bu boobaa, ndax nag mel nañ melokaan yoo xam ne xam nañ ne kenn du dagg seen loxo, kenn du dagg seen baat. Waaye su fekkee ne xeet yépp daanaka genn wàll gi yëg nañ ne su ñëwoon ku sàcc ñu dagg sa loxo, bu subaa bootu genn wàll loxo yëpp ñu dagg ko, ku rey nit ñi rey la, Genn wàllu xeet yi yëg ne ñoom boo tuut loolu suñ ko defoon danañ rey mbooloo mu bare bari. Loolu soo tëjee tëb di ko woote noonu, nit ñi duñ la wuyu. Lu tax? Mooy yëg nañ ne lii bu ñëwee ñu loru ci. Loolu moo tax lislaam day jiital yar, formé ba nga xam ne xol yi dañuy yëg ne ah, ñoom kat fi ñu toll ku yor say luwaay, say atte, say ba nga indi Alxuraan day ñun pare nan pour dund ko, ku nu ko attee dem ci loru. Waaye du mbir moo xam ne dañuy woote rek ñu daal di ne ah, nañ ko woote, ñu ne kii jël na carte bi, ñu jël nañ nangam, ñu daal di attewoo luwaay, ñu attewoo ko, mbir ma daal di sotti. Léegi loolu laabalu société bi. Société bi la koy laabal mooy jàng ak yar ak dund diine ji ci sa xol bala nga koo dund ci mbedd mi, dund ko ci biir kër gi, lu jiitu nga koy dund ci, lu jiitu nga koy décentralisé mu génn dëkk bi, da ngay fexe ba dëkk bi ci jëmmi boppam dund diine ji ba àggal. Kon ci biir lay tàmbalee jëm ci bitti. Loolu faaw ñu xamaale ko ci. Waaw, mu ngi jeex sax insha Allah. Kon kooku mooy xadis bi, ñaari mbir yooyu muy am bi, muy kóolute bi ak hidaaya bi ak gindi bi, yooyu ñooy daje. Kon xadis bi danañ ci jëriñoo ci lu gaaw: anna al maasi la takunu kufran illa bi shirk. Kon loolu mooy yi ñu war a jëriñoo ci xadis bi. Mën naa nodd bu noppee insha Allah ñu àggale ko door ubbi bunt laaj yi insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.